Yépp man seen soppe, seen xarit, sëñ Abdoulahi Diop Bichri. Kàddu yi nag, li ko tax a jóg, ñu bokk sunu réew, bokk koo war a sàmm, war koo ñaanal, war koo taxawu ba jàngoro ji nga xam ni sunu boroom a ko wàcce, mu wër àdduna bi yépp, fenn desul, ku ne jaaxle, ku ne di wut ay matuwaay ngir xool noo ci mucce, mu dugg ci sunu réew ci coobare sunu boroom. War na noo taxaw ñun ñépp, nit yi àdduna yi ak nit yi diine yi, kenn warta noppi. Ñu sensibiliser nit ñi, waxtaan ak ñoom, dollante, xam ni réew mi waruñu koo bàyyi benn jafe-jafe di ci sax, dañ koo war a xeex mu génn. Xeex boobu nag, Yàlla moo nu wax ci Alquran ni du ma génne benn peuple ci situation bi ñuy dund feek amuñu fullay génne ci seen bopp. Inna Allaha la yughayyiru ma bi qawmin hatta yughayyiru ma bi anfusihim. Alquran nee na, Yàlla nee na, benn peuple duma leen génne situation ba ñuy dunde feek amuñu farlu génne ca seen bopp. Lu ñuy farloo, Yàlla dafa dogal àdduna temporel ak spirituel ñoo ko séq. Ñi yor wàllu diine ji wane nañu lu rëy, jiital ci sëñ Muntaxa Bachir mi xalif général des mourides, yëkkati na 200 millions teg ci taabal ji, bëgg ñu dimbalante, digal nu ñu ñaan, jël ay matuwaay. Sëriñ Babacar Sy Mansour ca Tiwaawan jël na ay matuwaay taxawu diine ji. Kilifa diine yépp noonu la ñu taxawee. Njiitu réew mi nga xam ne moom la Yàlla dénk réewum Sénégal di Macky Sall taxaw na moom it, jël ay matuwaay, jël ay directives yoo xam ni buñ ci tënkoo li nu bëgg lépp dinañ ko am. Kon nag des na ci ñun population bi ñu góorgóorlu tënku ci yi ñu tëral ngir sauver sunu bopp, sauver ñi nu wër. Ndax bu leen fàtte ni tawat ji wàllanteem dafa gaaw te du lu ñuy gis, te réew yi nu gën a développé jaaxle nañ fi mu ne, la ca faatu bari na lool te bëggunu faa àgg. Kon nag li nu war ñun, jël ay matuwaay di moytonte. Moytu boobu firiwul daw sa mbokkum dëkkandoo wala daw sa mbokkum jullit, dafay firi sàmm ko moom. Ndax damaa jàpp ni man su ma dajeeg nit sax, téye gi may téye sama bopp, damay jàpp ni man maa ko amee te bëgguma koo wàlli sama mbokk mu dal ko. Ku ne déggi ko noonu te bañ a jàpp ni dawante la wala wanante ginnaaw. Ñun ñëpp dañoo war a sàmm réew mi, xeex jàngoro ji ngir mu génn ci réew mi, ñu mën a dellu ci suñuy itte. Ku ne xam ni rek yaa war a defar. Ñu góorgóorlu ci set gi. Set diine moo ko digle. An-nazaafatu minal iman. Dañoo wax ni set dafa bokk ci ngëm Yàlla. Kon set, kii jullit, damaa yaakaar ni nga xam ni juróomi waxtu lay julli ci bis bi, waaye liñ ko njëkk a digal muy wàllu tuxaara, laab, fu mu toll mu ngi jàpp. Jàpp googu lu mu ñuy jàngal set. Nit ki war na fu mu toll, diine njëkk a digle set, di raxas sa bopp, di raxas say loxo, di ko def régulièrement. Bu mu nekk sax jàngoro ji, mais nit dafa war a set continuellement. Ñu góorgóorlu ci wàllu woowu. Yi ñu jox tam muy ay lu ñuy jëfandikoo, li jëm ci wàllu gel bi, ñu koy laal ngir bañ a am doomu microbe bi mu dugg ci sunu yaram. La ca des muy masque yi, ñu respecté ko, ku nekk di ko sol. Man sama bas léegi lañ ma wax naa ko summi ba mën a wax ak yéen. Ñu góorgóorlu respecté masque yi. Kuy génn rikk waay di da jaxasoog nit ñi, nga sol sa masque bala ko kenn di la ko wàlli, wala yow nga am ko di ko wàlli keneen. Loolu ñu bàyyi ci xel bu baax. Te ku nekk jàpp ni yaa war a defal réew mi, yaa war a taxaw temm ngir xeex jàngoro ji. Benn ennemi la ñu am muy coronavirus, na ko ñëpp xeex mu génn ci réewum Sénégal. Képp ku ñuy déglu war na cee wax, yee nit ñi ngir ñu wut seeni matuwaay, gën a fagaru, gën a set. Nañu déglu nag docteur yi leen ñu wax, ñu tënku ci loolu, xeex jàngoro ji bala moo yàgg mu mën a génn ci réewum Sénégal. Tey ñaan nag, ndax jullit ñaan la am. Ñaan gii may joxe, Cheikhul Khadim radiyallahu anhu moo ko joxe woon. Nee na képp kuy xëy di ko respecté, di ko jàng, su yeboo nga xam ni asamaan ak suuf sax bu doon laalante di nga mucc. Muy lan? Yaa xafiisu, yaa xafiisu, ngeen koy def 1000 yoon. Soo paree tëje ko juróom-ñaari laqat jaaku. Ñi ko mënul, beneen ñaan a ngi nii: salaamun qawlan min rabbin rahimin. Mu ngi ci suratu Yaasin. Képp ku koy def 313 ci bis bi, Yàlla dina la jàmmal, dina la aar. Fallaqi ak naas itam, yanant bi sallallahu alayhi wa sallam mi gën a mat ci mbindeef yi nee na al muawisataani dawaun li kulli daa. Nee na fallaqi ak naasi jàngoro yépp lay faj, amul lumtul faj. Kon nañ ci sax tey tuub, ñun ñëpp di ko àndandoo. Ku xëy rek na nga sax ci yooyu ñaan ma leen jox, te nu ñaan sunu Borom musal nu ci barkeb mag ñi liñ fi liggéey, musal nu ci barkeb weer wu tedd wi di weeru jullit yépp, musal nu ci barkeb yanant bi sallallahu alayhi wa sallam. Kon ñu saxoo ñaan googu, incha Allah.